Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi siifur seen bii di Karbala Niang TV, ñoo ngi leen nuyuwaat baax a baax te di leen ziar. Mel ni xam ngeen ñoo gëj a dégg ci émission bii di Karbala Santé, ndax àjjuma démb bi dañoo xawoon a tënku ba mënuñ ko woon a def. Ñu bëggoon ko dabaatal nag ci gaaw bi jàpp dibéer. Mu mel ni ñoo ngi nekkoon ci laaj ak i njariñam ak yi muy def ci njariñ lim am ci doomu aadama, ba tolloon ci wàllu jëmmi laaj ak néew kàttan, góor gu néew kàttan ci wàllum sëy, nan la ci laaj mel. Kon mel na ni anam boobu moom laaj yéeme na ci yéeme goo xam ne moom ëpp na. Ni nga xamante ne moom lañ koy jëfandikoo nag moo di ne laaj bi danga koy jël ci juróom-benni kemb, maam doomi laaj bi boo ko tasee noonu kemb yooyu mi def noonu, nga wut ci juróom-benni kemb, wut doomub taal mu tàng nga def ko ci, lakkee ko ba mu ñor, nga génne ko daal di koy lekk. Man ko def ci ñetti yoon ci weer wi, comme boo ko defee le premier, le 15 nga def ko, le 30 nga def ko, mu ñetti yoon. Lii boo ko jëfandikoo moom incha allahu taala karim, moom soxna si moom dootu la mere daal ci benn anam. Waaw, même bu dépasse bi manqué sax moom du ko tax a dem seen kër moom mbaa mu koy ñaxtu. Waaw, lii moom maa la ko wax. Amaan na it beneen anam boo xam ne ci wàllum laaj ba tey, mooy góor gi nga xamante ne maanaam ndoxam dafa xaw a yolom, oyof, xaw a ndoxe lool man niyu wi. Ndax léeg-léeg nit ki ndoxum siteem sax mën na koo jàpp ba léeg-léeg mooy lakk ndox ba ndox mi di ndoxe, wala it muy rey ferñeent yi wala njaan mi nga xam moo ci ànd, nga xam mooy waral muy am doom. Te wala njaan yi nga xam ngeen ne ngir nit ki mën a am doom faaw mu mat 20 million wala lum bon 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 10 million, 18 million. Lu ko mooy rek mu am doom lu jafe lay doon. Loolu nag maanaam baax na ci lool ngay wut laaj nga fejar ko, boole ko soble bu ñorut nga fejar ko di ko lekk noonu. Moom yéeme na lool sax ci wàllu woowu, dalay yokk kàttan tey day defar ndox mi ba nga xamante ne bu ndoxee woon dana far, bu fekkoon wala njaan yi dafa manqué dana ko remplir ba alhamdulillah, ba nga xamante ne daal moom soow suñ boroom li nga bëgg ak ni nga ko bëggee dañ ko ne amee ba kër gi neex, xol yëpp bokk sedd, ñu déggoo. Yàlla na suñ boroom defal ñu jàmm ak tawfiq ak wér. Wa adim salaataka bisalaami ala nabi fi alihi wa sihaabi yaa waxaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.